Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.
Baax na. Auzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, mbokk taalibe bi, ba léegi ñu continuer yéen ci liggéey bi ci yéen ci site internet yi di Rijal TV, Xidmatul Xadim ak Élément Sen TV. Ñu ñëw ci bis bu mag bi di bisu Serigne Mor Seck Ridial de 28 janvier. Kon ñu tàllal suñu micro mbokku taalibe rek, laaj leen seen gis-gis ci bis bi. Bisimilah, sëñ Cheikh.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci seen teewaay fii ci bés bi, di leen wax ahlan wa sahlan fii ci Darou Seck. Darou Seck gii di dëkk boo xam ne dëkkub Serigne Mor Seck Ridial la. Fii la jóge woon dem ci Seexul Xadim, bi ko Seexul Xadim joxe ngërëm yi tamit fii la dellusiwaat ci dëkkam bi la ko yabalaat. Mu mel ni bis bi di 28 janvier, comme ni ngeen ko xamee, ñu xamee ko noonu, bés la boo xam ne ci la Serigne Mor Seck Ridial jote woon ngërëm ci sëriñam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Muy bés boo xam ne nag wax dëgg Yàlla ndam la ci yoonu murid gépp. Mën naa damay faral di wax ni bis la boo xamante ni bis bu historique la, ndax bis bi nga xamante ni ci la Serigne Touba mujj a seexal, bis boobu yaakaar naa ni yoonu murid yëpp ñoo ko war a retenir di ko màggal. Mu mel ni nag ñun la ko Yàlla jagaleel, ndax Serigne Touba dafa amum caat ci seex yi, dafa amum ab taaw ci seex yi, am caat ci seex yi. Suñu sëriñ nag Serigne Mor Seck Ridial moom la Serigne Touba mujj a seexal. Bis bi mu ko joxee turu Rijalullahi woowu mooy bis bu tey bii ñuy màggal tey jii. Mu mel ni nag bis bi tamit dafa ala dawme, waaw, ndax jëwriñam, doomam kii ko ji nga xam ne moom mujj a nekk xalifaam tey di Serigne Cheikh Fental Mourid Sadikh, moom itamit jotoon ngërëm ci Serigne Saliou ci bés bii ci 28 janvier. Serigne Saliou tudde woon ko moom it Mourid Sadikh ci bés bii. Mu mel ni kon bés bi dafa ala dawme, di ñaari bés ñu ciy màggalal Cheikh Ridial Seck ci turam woowu màgg woowu nga xamante ni daj na jamono, di tur yu ko Cheikh Serigne Touba Khadim Rassoul tudde woon di Rijalullahi. Waaye tamit di ci fàttaliku sunu jàmbaar ja, sunu jëwriñ ja, Serigne Cheikh Fental Mourid Sadikh, moom itam ci bés bi nga xamante ni ci la ko Serigne Saliou Mbacké joxe woon ngërëm, tudde woon ko ci Mourid Sadikh. Kon daal loolu mooy bés bi ci gàttal. Ñu teew fi nag ak mbokk taalibe yëpp di ko màggal, waaye itam di ko fàttaliku, waaye itam di taafu ci barkeem.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Mu mel ni kon sëñ Cheikh Fental Mourid Sadikh ba, Yàlla na suñ borom yokk ay leeram. Mu mel ni benn leeram di sëñ Amdi Xelkom, moom mooy xalifa kër bi. Yaakaar naa moo koy ànd ak mbokk taalibe yi. Léegi tey ñu lay laaj ziyaare bi nu muy demee ak programme bi. Dañ koy defee ci biir kër gi wala dañuy dajal ci biir ginnaaw ci biir noonu, ci angal bi noonu?
Waaw, ci kanam tuuti nag incha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ziar bi dana door. Waaw, foofu ci base bi, foofu la cérémonie bi di am. Waaw, foofu la kuréel yëpp war a daje, jébbale seen i liggéey, ziar seen bi mu ñaanal leen, soññiwaat leen incha Allah ci kanam tuuti rek.
Ak sa macha Allah, rafet na lool, kàddu yi am na solo. Kon mu mel ni ku ñu dégg ko noonu rek, ñu jox mbokku taalibe bi, bu fekkee am na lu mu ciy dolli rek incha Allah. Waaw, ak sa gàntal na, macha Allah, lépp matale na. Murit yi ñu ngi siyaar bu baax, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Am na solo lool. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax ci bis bu mag bi di 28 janvier. Ñu teewoon ci ànd ak daayiratu Touba Makassar, Nihma Rijal Touba Makassar. Waa dëkk bi yëpp ànd nañu ak chef de village bi ak mbokku taalibe yi, góor Yàlla yi ak yaay Fall yi, ñëw teew ci bis bi, ànd ceeg suñu jëwriñ soxna Fatou Gueye Fall. Mu mel ni bis bi moom la maam borom Touba Mbacké takkaloon maam sëñ Mor Seck Ridial gratu Rijalullah di 28 janvier. Ñoo ngi fii ci ndogal, ñu gën koo xam ci Daaru Seck, ànd ceeg soxna Fatou Gueye Fall suñu jëwriñ. Ñu laaj ko soxna Fatou Gueye ni mu gisee bis bi. Bisimilah soxna si.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu daal fu nuyu bi gën a tedd ci nuyoo yi, te di leen xam ne moom bég na lool ci bis bi. Bis bi moom wax dëgg Yàlla ala daw mee na lool.
Bis bi daal maa ngi ñaan Yàlla taxawaay yëpp yàgg. Bis bi neex na lool. Bis bi moom ñëpp ñu fi teew, ñu fi daawul teew sax teew nañ fi. Ñëpp lañ ci am yéene bu baax a baax. Waaw, ñëpp am nañ ci yéene bu baax a baax. Ñu ngi ñaan daal Yàlla ak borom Touba defal na ko muy bis yi bis. Te kii fi toog di suñu jëwriñ di Moustapha Xelkom it, Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg, Yàlla bàyyi ko fi, taxawaayam yàgg lool. Yàlla na taxawaayam yàgg lool tam ànd ko wér, te saa bu geesoo gis no leen suñu jàmbaar ja daan ñaanal. Nun moom wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na ni ki nu yar def na ci nun loo xam ne si daanaka jër bu gisoo rek gis suñu bopp, mën na noo gis suñu bopp. Kenn ku ne mën naa yar sa bopp, ndax sëñ Cheikh moom wax na nuy dégg, jëf na nuy gis, yar nan yar bu jiw ak i teggin. Te wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ gone, jàpp ngeen ci yoon bu baax a baax. Li ngeen def yal na yàgg, yal na yàgg. Suñ xol sedd na guy ci bis bi. Mel na ni daal kenn jóge fi, ndax sëñ ba moom ma nga àjjana, sëñ ba moom ma nga àjjana. Yal na ko Yàlla ak borom Tuubaa dolli ay leer. Ñun suñ xol sedd na guy wax dëgg Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf, yal na taxawaay bi yàgg. Ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñëpp lañ sant, gis nañ seen taxawaay rafet na lool. Nun moom ay royukaay lan, waaye kenn ruyuñu ci kenn. Maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant. Yal na xéewal yi gën a dolli ko waat.
Waaw, xam nga laajaat tuuti benn. Waaw, kon asalaamaaleykum, ñu ànd ak seen bu mag bi di Ridial TV ak Xidmatul Xadim ci bis bu mag bi. Waaw, kon su ko defee ñu laajaat soxna Fatou Gueye Fall rek. Mu mel ni mbokku taalibe yi siyaare nan, xewlu nan, ñoo ngi dallu di laajte soxna si fu mu toll ci ziar bi. Dafa mel ni dañuy waaj dem ci siyaare soxna yi sëriñ bi di sëñ Cheikh Fental Mourou Saare bu baax bi. Ñaan suñu borom yokk ay leeram, taaf lu ci barke. Ñaanal xalifa sëñ Cheikh Fental di sëñ Amdi Xelkom, suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Kon mu mel ni soxna Fatou Gueye, dafa mel ni mbokk taalibe yi ne war a waaj pour dem siyaare ji soxna sëñ bi ak kër Baye Ridial. Maanaam ñu ngi koy programmé ni siyaare bi incha allah.
Kon boog loolu Mbàkke wax noonu la rek. Noo ngi bëgg a jëm ci soxna yi nga xam ne si ñoo fi nekk nag suñ jëwriñ ja, suñ jàmbaar ja. Suñ jàmbaar ja ñoo fi nekk nag, ñoom nekk bu rafet. Ñoom la ñuy bëgg a dem siyaare ji waat, siyaare leen ci bis bi. Ci bis bi ñu daa ànd ak suñu jàmbaar ja ba bis bi ak si fii tey. Suñ te jógee nag nu daal delluwaat ci Cheikh Ridial mi nga xam ne moo xam ne mooy xalifa Cheikh Ridial Seck, di xalifa sëñ Amdi Seck, di boobu maam Ridial tey. Nuy ñaanal Yàlla ak borom Touba Mbàkke yan bi woyof tooy ci kawam, tam yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Te saa bu geesoo gis nu, nun rakam rek la, noo ngi topp ci moom baax a baax a baax. Noo ngi dolli waatu jébbal ak tuub te fas yéene topp ci moom, te xam ne nun kër gi takk ndeer buñ fi gis rek, nun ñëpp noo ko bokk, nun ñëpp a ànd suñu lépp lépp. Na Yàlla na Yàlla yàgg rek, yàlla na yoonu yàgg te sax.
Macha Allah, kon soxna si matale na lépp, muy soxna Fatou Gueye Fall. Kon ñu jàll ci liggéey bi rek incha allah.
Fii ci màggalu Sëñ Mor Seck Ridial, ñu ànd ak jëwriñ ji. Jëwriñ, ñoo tudd?
Abdoulaye Sarr laa tudd.
Dama ñëwoon tey ci màggal gi.
Waaw, màggalu Cheikh Ridial la ñëwoon tey.
Waaw, Cheikh Ridial moom lan nga ci mën a wax?
Waaw, Cheikh Ridial dafa bokk ci mag ñi nga xam dañoo toppoon Serigne Touba, jeexal lépp ci Xaadim Rasul, daan jël addiya di ko jël, ñu ko wooyee dofu Serigne Touba bi. Looloo waral indi turu Cheikh Ridial bi. Waaw, looloo tax ñu jógee ñun waa Makassar yëpp ànd ak daayira bi ñëw fii ci Daaru Seck di ko màggal. At mu nekk loolu la ñuy def, daa fekk sëñ Cheikh Fental, yal na Yàlla yokk ay leeram. Ren ñu fekk fi doomam di sëñam bi, ànd ak moom màggal gi ba mu jeex ci barke Serigne Touba. Ànd ak waa Makassar yëpp, ñoom ñëpp teew nañ ci bis bi.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, kàddu yi am na solo. Ñu ngi sant la gërëm.
Baax na, ñu ngi sant bu baax tey ñaanal ñëpp, ñëpp fekk ko déwén, ñëpp bu kenn manqué. Ñun ñëpp ñu fekkaat ko ba mën a ñëw Daaru Seck màggal màggal gi ba suba ci jàmm salaam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ba tey ñu ngi ci fii ci Daaru Seck ci màggalu Sëñ Mor Seck Ridial. Ba tey ñu ànd ak mbokki taalibe yi. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen doon nuyu di leen ziara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax, di am kontaan ak mbégte ci micro bi nga xam ne ngeen dëpp ngeen ñu ko. Ñu am yéene wax ci, ndax tim xam naa ne ren la première année pour ñu ñëw fii, waaye di ci sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla dogal ma nekk fële ci dëkk bi wax Ndimbu Fall, yor fa daara Alxuraan. Te ñi ma xam ne ñoom lañ nekkal ginnaaw Yàlla, Baye Amdi Ridial Seck mooy seen sëriñ, ma ànd ak ñoom ñëw fii. Fii nag jàng nañ fi lim bu am bu bëri lool ci kaamil. Ñaan Yàlla Yàlla jot ci yoon ba sëriñ Cheikh ak mboolem ñu fekk ak ñi fa jiitu ak ñi fa jiitu ñëpp. Di am kontaan bu baax ci liggéey bu am solo bi. Di ñaanal Baye Amdi sa borom oyofal yan bi.
Ci barke Seexul Xadim ba la waajuram wa yéene woon màggal ko nu kawe njort yow mën na Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan lépp la ngeen fi dox ci yiw, Yàlla na Yàlla def ko tiyaaba, fekk def ko dem ba kii am ab télé yow ma Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi am kontaan bu baax a baax. Seen mbokk la Mouhamed Seck Ndimbu Fall, nekk yor fa daara Alxuraan.
Jërëjëf.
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 Jërëjëf. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla def yoolu ziar. Waaw, asalaamaaleykum. Kenn ku ne ñoo ngi lay fekk fa nga ne, nuyu la ci sa tur ak sa sant, di leen siyaare bu baax a baax, di leen xamal ni noo ngi ci magal gi Darou Seck le 28 janvier. Ñu koy magal sëñ Cheikh Fental Seck ak jëwriñi Maam Ridial, nga xam ni moom kenn ku ne xamoon na ci pasteefam ak yokkuteem ak taxawaayam ji nga xam taxaw na ko ci ahlu Ridial yi. Kon li ci des mooy ñun ñu war a fas jom, góorgóorlu, doon lay jëmbataat suñu borom bu baax ci Ridial ji, parce que loolu ci la ndam nekk. Lépp lu ñuy gagné ak lu ñuy am rek, ci Ridial ji lañ ko mën a am. Comme am nañ ci yoon woo xam ne leer na, li baax moom mooy ñu dëggu rek, tegu ci yoon wi, bañ a diglu kenn, bañ a gestu daal. Loolu ci mooy fula ji, mooy fayda ji. Maa ngi koy jëmbat, di ko ñaan kenn ku ne, kenn ku ne suuxat ci xolam ak kiyam. Yéen am di sekk, yéen Ridial yi itam, ñu ngi leen di siyaare, di leen xamal ni daal yoon wi la. Comme nun mag ñi li ci ëpp dox nañ ko, teg nu ci yoon woo xam ne leer, ndokk bi nga xamee ne ñun dañoo teg ci loxoy sëñ Cheikh Fental, moom it mu jël ñu teg nu ci yoonu Cheikh Ridial, nga xam ni lépp daal amuñu ci loo xam ne ñoo ngi ko ci perte wala lépp dañ koy gagné. Kon sant nañ leen bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Di ñaan ñu fekk ko déwén yëpp, kenn bañ a manqué. Suñu borom defal ñu tawfeex, defal ci poos yi dara, defal ñu xéewal gu baawan saawaan. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Sëñ Mandiaye, jërëjëf.
Waaw kay.
Kontaan na. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Yéen waa Macky Sall, ñoo ngi leen di fay.
Tey da nga ñëw fii ci bisub sëñ Mor Seck Ridial bi, naka nga ko gisee?
Waaw, bisu Mor Seck, sëñ Mor Seck Ridial moom, wax dëgg Yàlla, neex rek la def. Lam doon liggéey bañ jox ko garaatu sëñ Mor Seck Ridial daal, xam naa rëcc wuñ ko ñun ñii fi des di ko doxal. Waaw, ñoo ngi xam naa màggal gi moom, macha Allah, neex na lool. Waaye nag liggéey moom, ku ko def rek da nga am añ.
Jërëjëf. Bis bi ñu koy woote at mu jot, ki daan ko taxawee sëñ Cheikh Fental Seck Ridial mu Sade, da nga nu ci mën a wax moom ki daan taxawee bis bi?
Waaw, sëñ Cheikh moom daanaka jenn jëmm la woon rek, comme na ko waajuram wa daa taxawee rek, noonu la ko taxawee. Waaw, yaakaar naa ne bu ko yokkul moom wàññiwu ko. Waaw, sëñ Cheikh moom daw na lim war a daw lépp, macha Allah, baax na lool.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Jërëjëf.
Maaleykum mbokki Ridial TV, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, suñu mbokki internet yi ñuy seetaan ci Ridial TV. Xam nga dañu bàyyi xel. Tey nag ñu ngi ci seen dëkk bu mag bi, bu sell bi, ci dëkk bu mag bu sell bi ñu koy wax Daaru Seck, Touba Daaru Seck. Xam nga dëkku Baye Ridial. Tey nag ñu ngi ci fii nga xam ni ñëpp, xam nga képp koo xam ne Baye Fall ngay wuyoo ci Rijaalu Laahi, tey teew nga fi. Macha Allah, gis nañ fi dëkk bi ñëpp a sol lu blanc, weex tàll. Ñuy laaj mbokk mi, yow tamit gis nañ la ci lu weex nga sol tamit ànd ak nit ñi. Tey tamit lan moo fi waral sa tàng ci dëkk bu sell bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare waa Ridial TV, di leen jaajëfal baax seen taxawaay. Waa tey leen fi indi mooy danoo ñëwoon ngir màggal si màggalu Daaru Seck, comme ni ko sëñ bi wootee chaque année di le 28 janvier bu ne ñu koy defee fii ci Touba Daaru Seck, waaw.
Waaw, chaque année ngeen koy def ci.
Ni ko sëriñ bi bëggee, wax dëgg Yàlla. Ba pare tamit ñun ñooy waa ahlu café gi, ñi nga xam ne ñun ñooy jaayante café gi. Di Rijaalullahi xidma ahlu café gi. Waaw, di wax ne màggal gi, wax dëgg Yàlla, neex na lool. Lépp lépp ànd nag mbégum sëriñ bi. Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, ñu fekk ko ay at yu bëree bëri, barke Maam Rijaal.
Noo gisee nag ba nit ñi ñëw nañu bu baax a baax?
Waaw, nit ñi ñëw nañu, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, màggal gi ku gis ni mu demee nii rek xam ne macha Allah daal.
Waaw. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Dañoo mënul wax, waaye nañ jox jëwriñ Cheikh Thiam mi.
Waaw, loolu la. Waaw, sëñ Cheikh Thiam, ñu ngi lay ziar wér. Tey ñu ñëw fii si Darou Seck si bisu Maam Ridial, seen bu mag bi di Xidmatul Xadim TV. Waaw mbokk, yéen a ngi ànd ak seen bu mag bi di Xidmatul Xadim TV si Darou Seck. Ñu ànd ak yéen suñ gàmmu sëñ Maam Ridial si bisu 28 janvier. Ñu ànd seeg sëñ Cheikh Thiam Ridial. Tey noo gisee bis bi?
Waaw, bis bi nag ñu ngi koy ànd ak sëñ Ridial Seck Gëm Bamba, di ñaanal maam Cheikh Ridial suñu borom yokki leeram ak njabootam gi nga xam ne si ne ñoo ko daan taxawu ba tey ba mu àgg sëram bi, sëñ Ridial Seck Gëm Bamba. Ñun Ahlu Café nag ñu nekk fii Yor wàllum kafe gi, war see dundal, war see doxal maanaam kafe gi si ahlu Rijaal yëpp. Di ñaanal bàyyam ni Xelkom ak góor Yàlla yi nga xam ne si ne moom ñoo topp si ginnaaw Serigne Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba ak bokki dong yi nga xam ne moom lañ àndal, di leen ñaanal jàmm. Màggal gi nag neen ko gisee mooy am nañ si yëg-yëg ñun, ndaxte liñ si yëg mooy sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ridial. Di jéggalu baax si kàddu yu gàtt yi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, mais noo gisee wàllu café geeg yooyu noonu?
Waaw, café gi nag moom dañ koy def si xidma rek, si xidma lañ koy def. Mun dajee ku am 10 dërëm joxe, ku am 20 joxe, te it ñu bégal si liggéeyu maam Cheikh Ridial bi. Loolu rek lañ si bëgg tas si barke bi.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal baax suñu Cheikh Thiam.
Baye
Jëwriñ Baye, ñu ngi ziar tur bi.
Waaw, Ndiogu Niang la, maa ngi ziar bu baax.
Yaa ngi ànd ak seen mag bi di Xidmatul Xadim TV si bisu mag bi 28 janvier, bisu maam Ridial, bis bi nga xam ne moom la ko Serigne Touba takkaloon garaatu Rijaalullahi. Tey jii nag lan nga yëg, ban yëg-yëg nga am si bis bu mag bi di si bési sëñ Mor Ridial Seck?
Wax dëgg Yàlla, bis bi moom am nañ ci yëg-yëg bu bare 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 bu kawe suñu njort, wax dëgg Yàlla. Ndax at mu jot, wax dëgg Yàlla, heure bu ñu fi jógee dañ fi am ak yokkute ak pas-pas bu baax a baax a baax. Di ñaanal ñu fi teew ñëpp, Yàlla na saa borom def ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi. Ndax wax dëgg Yàlla, bis bi dafa doon bis bu màgg boo xam si ni réew yëpp ñoo fi ñëw di fi daje. Ñun nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa def nga xam ay tuddkatu Yàlla lañ. Chaque jour, at mu jot dañ fi ñëw di tudd Yàlla.
Waaw, loolu la.
Parce que ba bët set, ay ñoom Baye Sall Diop, ñoom Soudou Ndiaye, ñoom Baye Modou Mbaye, ñoom Serigne.
Waaw, tudd Yàlla.
Ñëpp ay tuddkatu Yàlla lañ. Waaw, at mu jot dañuy dagg suñu te ñëw fi tudd Yàlla ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi. Di ñaan rek Yàlla suñu borom mu gën may ñu ci la kawe suñu njort.
Waaw.
Ay donge laxasaay la woon yoon ñu newoon ci daara jëri tër bi.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay jaajëf bu baax. Wàllu programme café bi moom nan la demee moom?
Yàlla programme café gi, wax dëgg Yàlla, café gi dañ koy, buñ ko liggéeyee ba pare, koy liggéey liggéey bu sell, buñ paree ñu jox ko jaami Yàlla yi ñu barkeeloo ko. Ndax dëgg Yàlla, café dafa doon loo xam si ni boo koy tàngal ba ni nga koy commencé ba ni nga koy am moom lu mat a fonk la. Waaw, di ñaanal donga laxasaay yi nga xam ñoom ñoo res café gi, ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi.
Lan ngay ñaanal seen bu mag bi di Xidmatul Xadim TV, nga xam ni moom day liggéey si wàllu yoonu murit, lépp lu jëm si wàllu sëriñ bi rek moom dafay teew, macha Allah. Lan nga koy ñaanal?
Di leen ñaanal rek Yàlla saa borom yàggal leen fi te jëmale leen ca kanam ba fi ñu bëgg a àgg ci liggéeyal sëriñ bi, Yàlla na leen saa borom àggale. Waaw, defal leen lu kawe seen njort.
Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax.
Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV.
La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, seen bi tasaare ak di yaatal lu baax.